Li nekk salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel, daf koy sellal itam, laabal xolam ba du bëgg lu koy lor, ba day bañ itam mooy Yàlla, te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer. Bokk na ci salaatul fatihi, suñu borom day barkeel dunduk kooku, barkeel dunduk njabootam, dana taxawu itam njabootam si nga xam ne bari na salaatul fatihi, bari na salaatu ala nabi. Ki bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne boo ca àggee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon. Am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran, te du ci lu dul gént. Yooyu yëpp nag mu ngi ci biir salaatul fatihi. Muy ëmb itam nag yeneen daraja yoo xam ne ca àjjana lañ koy joxe nit ki, duñ ko ko joxe fii. Am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci àdduna bi lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne ci sukuraat lañ ko koy joxe, yoo xam ne ci bàmmeel lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci 150,000 at yooyu lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja lay doon ci moom.